Wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di sant suñu ñaari waajur, kilifa diine, kilifa aada, ñu daal di leen di ziyaar bu baax a baax a baax, di ñaanal ñi nga xamante ni nag ñoo fi bàyyeekoo, suñu borom daal di leen xaaree àjjana, daal di leen nag taas ñu seen barke, muy kilifa yi nga xamante ni ñoo fi jóge. Ñu ñaanal tamit képp koo xamante ni yaa ngi ci lalu hôpital yi, yal na Yàlla yëkkati la, wéral la, may la gudd fan ak wér. Ñi nga xamante ni nag la caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla suñu borom daal di leen ubbi, ñu delluwaat ci seen sago, delluwaat ci seen i activité te ñu bañ a delluwaat foofu. Ñu daal di nuyu nag képp koo xamante ni rek yaa ngi fonk IRA TV, di bëggee IRA TV, nekk téléspectateur yoo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan, ñu ngi lay kontaane di la bëggee, surtout nag waa diaspora, ndax di ci diaspora li ma naan boobaak léegi rek ñu ngi ko ajoon, ndax gis nga ko xew-xew yi nga xamante ni moo nekkoon ci réew mi. Yàlla Yàlla sotti ndox mu sedd guy ci réew mi, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën, kon Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Ñu daal di nuyu nag ki nga xamante ni moom laa feggoon, mu Mamadou Pène. Mamadou Pène, maa ngi lay nuyu.
Soxna Aram, maa nga lay fay ngën ji pay, di nuyu képp kuy sénégalais ba si bitim réew, maanaam lañ koy gars yi di waxee diaspora. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu képp kuy tariixa si réew mi rek, ñu nga lay nuyu, di sàkku ñaan si ñoom. IRA TV yegg fi mu bëgg a yegg. Di nuyu samay mbokk yëpp nag, képp kuy artiste si Sénégal maa ngi lay nuyu, comédien beeg, plasticien beeg, musicien yi ñëpp, képp kuy artiste daal maa ngi lay nuyu, di la ñaan Yàlla gudd fan ak wér. Waaw.
Jërëjëf.
Di si jiital nag, comme ni ma daan waxee rek, Suñu njiit suñu réew muy son excellence monsieur Macky Sall, ñu ngi lay nuyu, waa IRA TV nga lay nuyu ak première dame Marème Faye Sall, seen jigéen bu baax boobu, xam nit yëg nit.
Njiitu réew. Jërëjëf.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla wér gu yaram.
Jërëjëf Mamadou Pène, noonu rek nag lañ koy jàllee, ndax moom mooy suñu kilifa fii nga xam ni macha Allah li ci diaspora du dem bàyyi ko. Waaye nag bu ñu daal di jàllee ci Mamadou Pène, dañuy daal di dem nag ci ki nga xamante ni mooy Assane Faye. Assane Faye di artiste, macha Allah. Assane Faye, maa ngi lay nuyu.
La directrice des programmes Aram, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Cheikh Bamba Xadim Rasul, suñu yaakaaru tey ak ëllëg, di nuyu sama bunt ci Serigne Touba, muy Serigne Fallou Mbacké docteur, moom Serigne Mbacké Mor ma jigéen borom Touba yëpp.
Docteur jaam ñi.
Di nuyu, di gërëm sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen jaale ki fi jógee muy Thione Ballago Seck, nekkoon sunu xalifa, nekkoon sunu papa, sunu nijaay, sunu mag, nekkoon daanaan bu mag boo xamante ni tey jii Sénégal dañ ni tubaab yi naan un baobab est tombé. Donc Sénégal ñàkk nañ daanaan bu mag. Foofu daal lay nuyu.
Wallaay ndeysaan.
Di la joxaat parole bi, la directrice des programmes.
Jërëjëf Assane Faye. Xam naa ni nag Papa Thione tey ci moom la ñuy ñëw def suñu émission ci moom, ndax dafa bokk ci ñun, ba tax na daal noonu rek lay demee. Soxna Tina, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Aram, maa ngi lay fay. Dañ sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, ñaanal suñu ñaari waajur, yal na leen Yàlla bàyyi fii ba ca kanam a kanam. Di delluwaat rek di ziar kilifa diine, kilifa aada, ñu nekk ci hôpital, lalu hôpital tamit, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Képp koo xamante ne caabi mu la féete ginnaaw, yal na la Yàlla génnewaat ba nga delluwaat seen yitte ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ne daf ñoo dañu ñoo jiitu fa ñu jëm, yàlla leen gënal fii ñu jógee ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi. Soxna Tina, macha Allah, ñaan gi am na solo, soxna Tina. Waaye nag tey nag dañu am gan, tey dañu am gan, gan goo xamante ni ci biir IRA la bokk itam, ndax macha Allah moom mu nga xam ne mooy def jàmbaari jigéen ñi. Tey nag dafa ñëw ci li ci diaspora, ndax dafay yoon rek ñu daal di koy gis nag, ñoo ngi koy soog a gis ci li ci diaspora, muy soxna Mami Mboup, borom jàmbaari jigéen ñi. Soxna Mami, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Aram, maa ngi lay fay. Du nuyu sunu mbokk yi internet yi, waaye du nuyu sama mbokk yi ma bokkal plateau bi. Waaw, di sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sama waajuru jigéen, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci sunu kanam.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di nuyu mbokk diaspora bi yépp, di leen jaale tamit sunu papa Thione Seck mi fi jóge. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaaree ji àjjana. Waaw, di bokk ak njabootu Thione Seck yépp, ñuy bokk ak ñoom naqar bi. Waaw, di leen jaajëfal bu baax nag.
Am na solo. Waaye nag mënumaa dem nag bu ma jógee ci soxna Mami, ndax gan danga koy dalal. Waaye nag ci laay daal di dem nag ci ki nga xamante ni mooy symbole taalibe sëñ Abdou Karim Mbàkke bi, muy nag ki nga xam ne mooy Sekk Ndaanaan di symbole. Moom itam maa ngi koy nuyu. Tey nag dafa ala daw mi, ndax tey dafa dugal kaan daal di koy teg. Waaw, drapeau Sénégal. Sekk, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Aram, la directrice des programmes de IRA TV, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu équipe bu IRA TV yëpp. Ah, sama baay Mamadou Pène laay jël nuyoo bi teg ko ci loxoom rek, mu saareel ma ko ci panel bi, mu yegg ba ci DG, ba ci caw mi ci ataaya bi, ah mami, ah waaw, mu ngi noonu. Baye Assane.
Mais tey da nga am feem de.
Dina ah.
Yow lii lan la?
Di waaw, xam nga.
May Sénégal.
Waaw.
Ndeysaan, nuyoo bi tamit soxna Marème mi nga xam ne dafa absent tey.
Maa ngi ñëw ci moom, sama doomu ndey.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla def wér bu baax, ñëpp ñaanal ko mu am tan. Daa xaw a jagadi. Di nuyu àdduna yëpp, di nuyu Afrique, nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu kilifa diine yëpp nag. Ak kilifa aada yi.
Jërëjëf.
Di wax ne Seck Ndaanaan drapeau Sénégal, comme ni ko Aram waxee, le symbole. Kon kii wax ni c'est le drapeau Sénégal. Aram, sama retour bi boo gisee ma am changement bu baax, dafa am loo xam ne xaw na fi yàggul dara ci sunu réew, muy Sénégal Serigne Touba, Sénégal Mame Baye Niass, Sénégal Bou Kounta Ndiassane, Sénégal Cheikh na Cheikh Sadbou, Sénégal Mame Limamou Laye, si Omar Fouti Tall. Mu nekkoon lu naqari Sénégal yëpp nag, te man su ma meree damay changé loolu.
Jërëjëf. Léegi tegal sa baaraam foofu, Seck Ndaanaan, ndax après sax di nga ma abal kaan bi, man itam ma am lu ma ci def. Waaw, noonu daal la ñuy daal di jàllee rek dem nag ci ki nga xamante ni saa su ne moo ñuy attaayaal, muy neex suñu xol, muy naan, ñuy naan, muy tàng, suñu yaram di friselu, muy ki nga xam ne mooy Babacar. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Aram, maa lay fay, maa lay fay bépp fay, di fay waa Sénégal yëpp, di ñaanal Papa Thione fi mu jëm, fi mu jógee, Yàlla na gën a fi mu Yàlla na ko Yàlla xaaraa àjjana, ndax Papa Thione monument la woon ci Sénégal.
Maa la ko wax.
Ku judd 1955, gaa ñëw 2021, kon monument nga.
Monument.
Man ba may raam laa xam Thione, laa xam Papa Thione ba ni ma toll nii. Ay woyam, ay message nga fi jën jële. Daawul woyantu. Maa ngi nuyu nag waa plateau bi, di nuyu sama yaay, di nuyu bu su ma limee daal damay jóg.
Waaw, jërëjëf, noonu rek lay demee. Waaw, li ci diaspora gis nga ko, noonu la ñuy nuyoowee rek, nuyu askanu Sénégal, nuyu ki nga xamante ni mooy bàyyi réew, nuyu ndeyu réew, muy président Macky Sall ak ki nga xam ni mooy Marème Faye Sall. Dama naan IRA TV nii rek lay demee. IRA TV, ku bëgg lu leer wala ku bëgg loo fésal, dañ la koy fésalal ba mu baax. Waa diaspora na moon nañu, parce que ñu ngi woote, ndax émission bi li may wax ni diaspora léegi dañuy dugg di def seeni bind di kontaan, loolu tam dafay am solo. Waaye tey nag dañu ñëw ci thème boo xamante ni nag doomu baay, ndax doomu baay dafa am solo lool, muy suma papa Thione mi nga xamante ni moo ko woy, bàyyi Wally Seck, ñu ko koy jaal bu baax a baax. Tey nag hommage lañ koy defal ku mel ni Assane Faye mi nga xam ne daanaan la ñaari yoon, moom itam ci ngéwél gi la bokk, moom itam tey gis nga ko, moo tax mu defee nii rek, Mamadou Pen defee nii, Tina defee nii, soxna mam yi def garaamu bam daal di koy wala ngaanal ba ci suuf. Ki nga xam ne tey dafa andi kan bi, moom itam daal di koy defee noonu. Ba tax na dama bëgg rek rési ñu may ñëw doomu baay Papa Thione, ñu paree daal ci ñëw waxtaanee ko.